Asalaamaaleykum, sant ak ngërëm ñeel na askan wi ñoo seetaan fii ci Star TV. Ñoo mbégte kontaante dellu si waat ak yéen ci xibaaru marax yi, ngeen ànd si ak Seydou Camara. Bala ñoo jublu ci faram-fàcce yi, dañuy seeti xibaar yi gën a fees. Lu toll si 48 ci ay nit ñoom la police yi arrest ci patrol yi nga xamante ne def nañ ko foofule ca diwaanu West Coast Region. UTG Students Union bi nga xamante ne ni moom moo ëmb ndongo daara yi nekk ci university bi, wane nañ seen mbégte ak kontaante ci modern library bi nga xamante ne ni KMC teg nañ foundation stone bi. Sports minister bi, mu di jëwriñ bi ñu dénk lu aju ci wàllu tàggat yaram, mu di Bakary Waay Badji, wax na gannaaw bi nga xamante ne am na ay tuuma ñu njëkkati lal ko ci ndoddam moom ak njabootam ci lu aju ci wàllu per diem bi nga xamante ne fay nañ ko ko moom ak i soxnaam. Ci xibaaru bitim réew yi, France seen président bi di Emmanuel Macron dina nemmeeku lii di réewu Algeria, toog waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk nguur gi, gannaaw bi nga xamante ne nii ay weer ci ginnaaw diggante ñaari réew yi dafa ñagasoon. Foofa ci réewu Somalia, ci seen capital bi di Mogadishu, terroriste yi la ñu gën a xamee ci Al-Shabaab militants yi, dafa am ci benn hôtel boo xamante ne daanu nañ fa, mu am ay doomu aadama yoo xamante ne nii rey nañ leen si, mu am ñu si jëlee ay gaañu gaañu. Mbokk yi, xibaar yi ak yeneen xibaar ngeen taxiru ñu faram-fàcceel leen ko buñ dellu si waatee. Jëlu jeena ba yow koo yab.